Mbokk yi di safoo di seetaan ak di déglu Bababe TV, dal leen ak jàmm ci xibaaru tàggat yaram. Lu gën a fës ci xibaaru tàggat yaram, wàllu football, xam ngeen ni gaynde Sénégal ñoo ngi doon laale ak waa Rwanda fële ci stade Maître Abdoulaye Wade. Gannaaw bu ñu noggatoo noggatu yu metti te yàgg samedi bee jàll ak waa Bénin 3 bal ci 1. Xale yu Aliou Cissé ñii di waa Rwanda ñoo leen doon dalal fële ci stade Maître Abdoulaye Wade. Métti woon na ci gaynde yi lool, ndaxte benn bal la ñu mujj daan ñii di waa Rwanda ginnaaw bu ñu jongante 90 minutes. Ci temps additionnel bi la Sénégal am penalty, kii di Sadio Mané, joueur bu ëppale bi ci taarixu footballu Sénégal, moo dugal. Moo waral gaynde yi am nañu taxawaay bu am solo ci poule L bi, am 6 poñ. Ginnaaw match bu rëy bu mu defoon, Mauritanie tey dafa fekki woon Gabon ci dëkkam, waaye dañu témboo, kenn dugul sa morom dara. Mën nañu ràññee taxawaay bu am solo bi seen gardien Baye Niass def. Beneen match bi di poule Sénégal, Mozambique dafa fekki Bénin daan ko 1 bal ci dara. Ñu wax ci wàllu transfert, maanaam jënd ak njaayum joueur yi. Bayern na gën na wone bëgg-bëggam ci Sadio Mané, ndaxte xibaar yi ñu mujj jot, Bayern na teg na xaalis bu takku pour Liverpool mën a bàyyi doomi Sénégal bi. Xam naa ne ba sii di ñëw mercato bi dina gën a yëngu. Lii moo gën a fës ci xibaaru tàggat yaram. Bu leen fàtte di abonné ci Bababe TV pour am ay xibaar yu wër te wóor. Jërë ngeen jëf.
Coow li coow li coow li.
B.a.-ba de la démocratie.
Kaay leen ñu ànd liggéey suñu dëkk.